Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
C'est pour quand? D'accord, très bien, docteur. Ok, merci.
Waaye yónnee ma xaalis bi yow tamit. Ah, waaye yaa ngi ma koy dugal, maa lay xaar de. Waa ci numéro bi nga ma koy dugal. Waa am problème. Waa bu duggee rek naa la woon ak yow tamit. Maa bëgg a pause à changer sama ongle yi. Yow man ak yow ñoo far nag. Waaw. Waaw, léegi léegi maa ngi koy xaar, bu ko jotee naa la woon. Waaye yow lan la?
Yow daal Mass, ça fait 15 jours ma di ko woo téléphone, du décrocher.
Nga bàyyi ko woo? Yow lan la, mënoo am tuuti personnalité ak dignité? Di woo ko xam du la jël, nga bàyyi ko woo. Oh.
Mass, c'est quoi lu xew? Tu es un peu perturbé là.
Grand.
Waaw.
Grand, man daal fan yii dama xaw a perturbé complètement.
Perturbé? Dis-moi pourquoi.
Man daal un jour daal laay wàcc nii.
Oui.
Fekk benn femme bu xaw a am ay problème nii. Ma yóbbaale ko ba këram.
Ah oui.
Jël sama numéro. Mais grand, instant femme bi moo ma mayul jàmm. Di ma woo matin, midi, soir. Chaque instant mu di ma woo, di ma invité.
Ah mais Mass aussi tamit, nit koo xam ne da nga koy yóbbaale rek Mass, pourquoi nga joxe sa numéro? Da nga amoon ay idée si ginnaaw wala quel est le problème?
Non, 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 amul benn idée.
Ah mais donc pourquoi nga jox sa numéro? Ah mais bu dee mu ngi lay kii, ah il faut da nga jëm bloqué. Bloqué ko.
Non mais man loolu laa xalaat sax, dama xalaat woon bloqué, mais amul sens.
Non, bu ko xalaat, bloqué ko.
Parce que tey duma ko bloqué. Mun na jëlaat beneen numéro woo ma ci.
Ah ça aussi ah. Léegi moi j'ai un grand frère boo xam ne mu ngi fay si police bi. Donc écoute, kaay jox ko numéro bi. Nga joxe ne moom dina woo femme bi ne ko écoute, pour que mu bàyyi di la harceler. Parce que bu continuer nii ah dina am conséquence si biir foyer ah. Ah mais bon, voilà, jox ko grand policier bi, bu ko joxee grand bi dina ko gérer ah. Voilà léegi ce que tu vas faire, jox ma dossier bi ma jeexal ko comme ça, puis après moi je te réponds. Merci Mass. Mais Mass, xoolal gérer problème booy dégg nga.
Ok, merci.
Ah yaay, loolu amul benn problème. Gis nga kër gi sa kër la te sa kër doom la. Heure boo fa bëggee ñëw rek ñu ngi lay xaar. Waaw, ok, ci kanam.
Allo.
Waaw, Germaine. Anima Anta.
Anta mu ngi nii de, da doon lekk.
Waaw, ok. Léegi xam nga lan laa bëggoon? Néegu yaay bi, rangel ma ko ba mu baax.
Néegu yaay.
Dafay ñëw tey moo tax.
Incha Allah dinaa ko defar.
Nga dolli ndawal bi, dégg nga?
D'accord, waaw, amul problème.
Waaw, ci kanam kon.
Mama.
Taag ma sayer ndaag fan la ñëwi toll. Bàyyi wuyu ma def ci garniture bu rose. Perruque bi may ongale li VIP jox moom laay sàjj rose rek. Xam nga sañse sama yëf la te damaa mën a sañse dëgg du ne. Eh, bàyyi ma rappelé ma. Yaay bu kii damay fëf ko nii di damm valise yow.
Yàlla na la ko sa doom wax.
Yaay foo jëm? Ah yaay.
Fa lekk bare sell te neex.
Kër bi deew bàyyi ma fi man.
Biddéewu guddi jant bëccëg.
May weeru timis.
Na sa ngelaw neex.
Yaay, yaay, mas doom bu góor la ngay dem di ko appuyer, bàyyi sa doom bu jigéen buy sa yaay dooma dooleel ñëw ma xam ne may gérer ci korite gi. Yaay, sama sëy bu tasee yow la.
Koŋ koŋ koŋ, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye sama géer ñi namoon naa leen. Xaw ma ndax namoon ngeen ma de, waaye man namoon naa leen. Nam ma kër gu neex geek aket aket yi. Nii daal ngeen def. Ñaawoo leen de. Tubaarkàlla. Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ci jàmm.
Aji namm naa la.
Billaay maa la raw.
An sa yaay, mbaa gëjoo koo gis?
Sama yaay sànq rek ñu ngi déggante téléphone.
Waa nii daal ngeen def rek, sañ sa daal xëy toog jàkkaarloo, bu guddi jotee ngeen summeeku, bu ngeen xëyaatee nekkaat ci. Nii ngeen def baax na nag. Jigéen day fobeere kanamam, di sañ sa ba jongoma, teg sa cheveux yu baax, xeeñ sa parfum bu baax. Waaye nag bala mu ma doon neex, ah ngeen am ku ngeen ko wan nag. Ah, wut leen jëkkër nag, dafa jot.
Xanaa Mimi.
Kan yow nag?
Man nag moom. Waly Diouf moo ma fi tardeel.
Yaag Waly Diouf ba tey?
Xoolal, depuis boobu ba tey neen dafa mer ndax li ko sam papa dàqoon. Waaye gis nga fi mu ne nii maa gis koo xam ne Maas la tudd, waaye nag daa am luy ñuul ci soow mi.
Mooy lan?
Ii, daa am jabar te nag dafa ragal jabar ji.
Mooy yéen loolu du wax, xanaa doo jeeg.
Waaye kay ma wax la, damaa enquête ba xam lépp jabaram. Xeetu defam, jaagar jaagareem, li muy togg, ni muy def jëkkër ji, ma récupérer lépp téye ko, bu ko tricher, bu ko defee mu mën a am jëkkëram.
Mooy yéen kooku moom kan la?
Kooku mooy biddéew di.
Kuy biddéew?
Biddéew mi nekk ci Facebook di ko toj. Kooku de lay wax.
Nopp daloote na. Biddéew mi nga xamante ni moo tukkal àdduna. Man mi di sa géwél bi moo ma teree nelaw. Fajar laay yeewu nekk ci Facebook bi di xool xale bi ay toggam ak ay aket aketam yu baax. Kooku nga ne moom ngay jéem a lan tricher. Ah, d'accord ma. Yow mbaa du jéegu netetu nga? Ah ah, man bugguma jéegu netetu sumbara, bugguma ko de. Jeeg day def yu baax. Xale boobu dafa def ay feemam ba téye jëkkëram. Te kooku nag ma gis neexuta roy de, ndax roy du nuroog piir. Boo ko sànjaafooy di nga taxaw. Demal wuti say feemu bopp. Feem yi nga bëgg a jël du feem, seetil weneen feem. Tey d'accord ma, loo ma sa wax ma ànd ceeg yow, waaye tey moom d'accord ma.
Man daal Maas jëkkëru biddéew moom laay wër.
Lu xew? Dangaa teel a taal tey. Loo xewle?
Dama la ko fàtte woon wax sax yaay. Xam nga chaque année waa jàkk ba dañuy def foofu ndogu, man maa ko doon gérer.
Fa la lii jëm?
Déedéet, lii pour yow Maas la.
Eh,
Du leen doy.
Ëpp na. Maa ngi toog fii, booy pare rek woo ma. Yow fu ne fépp partout yaay gérer. Macha Allah, ku la amul wuti la de.
Wax amul dara xewul, coon tëggul. Amady Badiane dem bay fecc, Waly ne ko aj nañ ndënd yi ci koor lañ ne dara xewul. Waa kay dafa leer. Jongama ji toog këram fëlaale def périg bu ne muur sañse. Kër dan Wàcc nga?
Ça va bien. Waaye gis nga wàcc na. Yaa ngi toog.
Nii nga def?
Waaye gis nga. Oh, tey Oh, tey tàng na.
Mbaa sonn? Ah.
Tàng na tuuti.
Tey koor gi dafa saf moom.
Ana meer mi ngi ci biir?
Sama yaay def dem na korite ji kër bi deew ak Maas. Ma ne ko defal nga ñu lu nu gën a.
Ah oui.
Sama yaay.
Mais Fama, loolu waroo ko woon nangu.
Yow looloo gën di dal. Yow xam nga sama yaay comme bëñ buy metti boo amul ordonnance moom lay nuroo.
Non non, man nanguwuma de.
Dañuy am suñu intimité.
Non mais mère bu demee. Mais àdduna yëpp dañ naan man maa manigancé affaire bi. Maa bëggul mu toog fi.
Moo kenn du ko wax de. Maa say doom bu góor.
Non, si.
Doom bu góor a gën a kii.
Non, wuyu ma. Wuyu ma, déedéet Fama, xam nga lu rafet, gis nga lu jekk Lu jekkul kenn du ko jekk-jekkal.
Wala maas tax moo ko ni ñëwal kottee sama kër te maas ay doom bu góor.
Moo léegi baal ma woo ko téléphone.
Woo.
Si.
Dan jaru ko.
Waaw, baal ma woo ko rek, moo gën a dal sama.
Waaw, baax na, egg ci biir sumeeku mais bu jarul da ngay insister. Sama yaay demam moo gën fuuf nga comprendre rek.
Tàppale na, tàppale na, ma xool. Waa, tàppale na. Bébé Anta, eh, tàppale na. Waa, gis naa ko, ma xool laay ku la gaañ fii. Tàppale na, waa, tàppale na. Ii, am am sotti. Ay yow sama sët bi waaye dafa woor. Papa ñëw na, maaleykum salaam. Papa ñëw na. Ay doomu jàmbur du doom.
Yaay booy.
Waaw kay kay. Gis nga ko seen doom ji ah. Bisu bisu ah eh ciao ciao. Borom yaay ju baax ji. Yaayam lay ngo waañ wi la ndeyale boppam. Bàyyi la ko di waat boppam. Amul xarit, amul àndandoo. Jëkkëram waañam. Xool ko. Waxuma la togg mais bu tegee ndox rek mu gindi neex. Daal day gérer jëkkëram, xoolal ma lii rek ni mu rafetee. Bon appétit. Ah, lii da laa xam. Jigéen dangay defaral sa jëkkër. Waaye ponkalum góor ne ci kër mooy dressé table, mooy yàq, mooy tegal sa jëkkër. Yow jéemoo ci dara. Man dama xëlu ba may am tànk daw.
Ah yaay, yow nag dara yaa ko may jabar de.
Ah, man de dem ma woon jàkka ja, góor ñee demoon jàkka ja.
Mais nag c'est que yaay, xam nga lan la, yow Fama da nga koy yàq ba mu nekkee xale. Fama nekk caat rek di def lu ko neex. Yow xoolal jigéen la ñu wax, nee nañ taaru jigéen sëy la, taaru sëy nag mun togg ci la. Fama mënul dara.
Waaw dëgg la, Fama maa ko yàq. Boo amee doom rawatina muy sa caat da ngay wut lu ko neex. Mais Fama lépp lu ñu war a defal jigéen defal naa ko. Yar naa ko fa ma ko war a yare. Jàngal naa ko waañ, jàngal ko togg, jàngal ko ëllëg boo yoree jëkkër ni nga koy yore. Fama bëggul woon, xel mi neexul. Fama làng la doon wut. Fu mu gis sañse daw na laaji kooku ku la ñawal. Waaw tey nag mu ngi nii, añ baa ngi.
Doy na waar.
Jeeg dafa war a mën. Man de maa ngi ci biddéew.
Man de gisoo ma de yaay, du ma wàccee, du ma jàdd fenn, lekk sama kër de moo ma gën a lépp lu ma am.
Sa jeeg bi yore machine maa mënam bii di mën gaañu loo koy doyee feneen.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.